Mati présentel ñu daal di attaqué li nga xam ne moom mooy mbir mi. Tey dara warul sedd parce que dafa neex, spécial ndéwénal lay doon tey
Abou Mouhamed, di la nuyu bu baax a baax te di la ziar, waaye noonu lay ko fee nuyu àdduna wërngal këpp, comme ni ma koy waxee saa su nekk. Ginnaaw wax mu yegg sax nag yàlla la neex. Laataa ñuy door, dañuy santaat, julliwaat, sëlma laaj ci sangu-sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba, suñu yaakaari tey ak suba. Waaye ba tey ñu am mbégteeg bànneex jàkkaarloo téléspectateur Futurs Médias, di leen présenté suñu gambien yi nga xam ne moo nekk ci table bi. Damay daal di doore ci li nga xamante ne bii mooy King nag. King tarkalla, nee naa la mooy boisson bi mën moom li nga xamante ne mooy King mos mosaat. King nag am na li nga xamante ne mooy King ananas, am na King orange, am na King cola, am na tamit li nga xamante ne mooy King citron, mooy King citron. Te nag tarkalla, King nee naa la fi mu ñëwee dafa baax, ndaxte ku nekk xamante ne ni ñu waaj a dugg ci wa li nga xamante ne mooy tabaski, te macha Allah moo gën a gaaw pour digérer. Te waxuma la dara sax, mais dafa ànd ak tamit énergie bu doy waar. Boo leen sonnee sax, boo leen ko naanee, da ngeen di daal di dégg li nga xamante ne bii mooy jàmm. Daw leen gaaw jënd ju ko, tuur yeeg ngénte yeeg xew yeeg yëpp daal, fépp loo leen soxla daal, nee naa la King moo ci mën. Te xale mun na ko naan, mag mun na ko naan, macha Allah. Te dañoo nekk ci jamono tàngaay, même bu dara xewul sax, jënd leen ko, def seeni frigo di seddal, di naan ak seen famille. Pourquoi pas? Daw leen gaaw jënd ji li nga xamante ne bii mooy King. Waaye ba tey yemul foofu, ma daal di dugg ci sama gaamu belleer bi, parfum yi nag. Nee naa ko Drink Cosmétique fi mu ñëwee foofu la baaxee, ndax dañoo nekk ci li nga xamante ne mooy jamono nawet, sëcc yeeg kër yu tilim yeeg raq ruq yeeg ruqaat, te ñu ngi waajal tamit jamono tabaski. Jëndaale leen ko, boole ko ci seen ravitaillement, ndaxte xam na ne ku nekk xam na ne bu ñu paree ci yàpp yeeg yooyu, kër yi dafay daal di sëcc. Mais da ngeen di daal di jël li nga xamante ne rek mooy pompe yi, mu daal di kër gi daal di féex, daal di xeeñ neex. Ba tey yemul foofu, gis nga li nga xamante ne bii mooy pompe yu ndaw yi, macha Allah. Parfum yi nag pour moo tax a jóg, moo ko tax a jóg. Yu ndaw yi ngeen daal di jàkkaar lool, daw leen gaaw ngeen jënd ji ko. Xale mag ndaw yëpp mun nañ koo jël, te xet bu neex lay daal di bàyyi sa yaram. Ba tey yemul foofu, nee na boo leen sonnee, da ngeen daal di jël li nga xamante ne bi mooy sama savon boobu di Spring, ngeen daal di koy sangoo, da ngeen di daal di féex. Ñu defal leen ci tamit ay antibactériens yu doy waar, picc ak tache ak lu mu fekk sa yaram da koy daal di dindi. Ba tey yemul foofu, mu indil ñu ay gel yoo xam ne nii nag, man dama naan macha Allah, waxuma la sax xet gi bu neex gi muy bàyyi sa yaram, mais dafay déterger. Ku nekk xam nañ ne xamante ne bi mooy troisième vague bi dafa dugg si, daw leen gaaw ngeen jël gel yi, daal di koy bàyyi li nga xamante ne bi mooy seen biir kër yi pour njaboot gi. Kon damay jaajëfal bu baax a baax sama sponsor yaañ yi, moom nga xam ne mooy King Mos Mosaat daal di ak Drink Cosmétique, ndax peccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg. Boo leen di am émission bi di bëggee di reetaan grâce à sama sponsor yi. Waaye dama leen di bàyyi nag Abou Mouhamed tey neen daan na ma yëngal gësam bu kenn tardé, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha Allah. Yàlla bu ci kenn manqué, yàlla bu ci kenn manqué la ci barke.
Mbokk yi, am nañu mbégte ak kontaan bu mag, gërëm kilifa diine nekk ci réew mi, ñoom ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm, may leen fan bu gudd ak wér gu yaram, ñu yokk ci, ñu yokk ci njabootu yontu yàlla Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, ak yontu yàlla Yesu Christ borom xel mu sell mi, mboolem kilifa diine bu nekk ci réew mi te yow ci réew mi, yàlla na yàlla defal jàmm. Mbokk yi, président Macky Sall nee na bu sañoon ci moom, ci sañ-sañam, wax dëgg yàlla, waa Dakar dañuy toog, kenn du dem tabaski ci réew ma. Ba mu ko waxee ak nam ko waxee, ah, ndax mbex ba dugg na ci xolu Sénégal am déet? Ñu seeti Macky Sall ba mu koy wax nam koy waxee. Macky Sall jàkkaarloog askan bi di leen ñaan pour ñu toog bañ a tabaski ji. Askan ba tamit ndax dégg nañ ko, ndax ña nga ca war a nekkuñ ca? Ñu seeti Macky Sall. Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Vraiment di masawu Sénégalais yi ci li nga xam ne moom moo joto am nii te tiital ñu, parce que vraiment li nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany def, di lambar lambari ci dëkk bi, di topp ci dëkk bi, di dem ci ay dëkk, di woo ay mbooloo ñu ko topp, loolu dama ko rafetluwul, parce que loolu nit waru ko def, parce que feebar bi bàyyiwuñu carrément. Ba muy génn moom Bougane Gueye Dany nekk ci mbedd bi di lambar lambari, dem ay Fuuta, dem ay yeneen dëkk, yooyu yëpp man dama koy ñaawlu. Kon tey opposition bi ci turu ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, lii yëpp moo ñu ko teg. Man li nga xam ne moo ma war def naa ko, mooy toog naa sama kër, toog sama njaboot, dew ma fenn, puusuma, paasuma, woowuma kenn, kenn woowuma. Kon li am tey dama koy jiiñ te duma ci ragal dara. Et puis j'appelle le ministre de l'Intérieur Antoine que Bougane Gueye Dany nañ ko téye, parce que li am tey nii yàlla moom la, moo génn, moo topp naan day tibb tànk. Tànku kan lay tibb? Koo gis ngay tibb tànkam. Mais man maa ngi toog sama kër, jàpp sama ñambur. May ñaan nag sama gaay yi ne leen ngir yàlla yonente bi, bu leen dem tabaski, Toog leen fii seen kër. Bu fekkee ne da ngeen war a jël ay xar, man dinaa fexe ba kenn ku nekk xam sa adresse maam wala sa kër famille, ñu jël xar yi posté ko. Sama ministre yambar fanaano yi nga xam ne dégg naa dañoo jël ay car di ko jox ay gars pour ñu dem. Maa ngi bàyyi ba kenn génn fi car rek naan ay caravane pour l'étudiant, xaw ma caravane pour dem del tabaski. Yéen maa ngi xeex affaire yi ngeen di yambar yambar lu di taxaw fii noonu yóbbu ay étudiant lu fi jar def ay affiche. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Mais mënuma aaye dara ba pare sama ministre di ko def. Ay caravane vers Saint-Louis, ay caravane vers Kolda, caravane vers xawma fan. Ah, qu'est-ce que ça veut dire ce genre de choses là? Il faut arrêter quand même. Ministre yi may liggéeyal laay wax. Ah, maa ngi nii toog jàpp sama ñaamur. Lii yëpp Bougane Gueye Dany moo ko fi def. Moo woon nit ñi, moo leen topp, moo dem Fuuta, moo dem Thiès, moo dugg ci àll bi di woo ay nit, ay mbooloo. Man bi ma wootee ay toq nit ñoo ñëwoon, ñi ñëwoon mun nañ leen compter. Mais moom moo drainé adduna bi yëpp dafa xam nga diwtiir nag maa ngi koy remercier parce que foogoon naa ne tey nit koo xam ne tey lii daf ci waroon profiter, mais gis nga mu nga toog jàpp ñàmburam. Vrai opposant dafay toog xool li nga xam ne mooy defar ci réew nga def ko. Maa ngi leen di wax nag ngeen toog ren ngeen bañ a tabaski. Ñi nga xam ne ñoo dëkk Dakar mun nañu tabaski, ñi dëkk ci àll bi nañ toog, bu leen tabaski. Man danaa ko gàddu su ma demee naa ne yàlla ñi man maa leen waxoon bu ñu tabaski. Loolu sama diggante ak suñu borom la, dinaa ko engagé incha allah bu soobee yàlla. Lii doy na war daal parce que troisième vague bi métti na lool. Troisième moom bu fekkee lii na troisième di mel moom wax dëgg yàlla doy na quoi. Man danaa ko yemal ci ñaar parce que li ngeen doon xel ñaar bu fekkee troisième nii la demee, gars yi ngi club di daanu mel na ay weñ. Man du ma waxati waxu troisième, ci deuxième bi laa koy yemale fu mu yem neex. Waaye cooli cooli boo leen bëggee dégg dëgg yëpp, lii yëpp Bougane Gueye Dany moo ko fi indi. Moo fi génn di lambar lambare nan day topp tànk. Kan lay topp? Tànku kan lay topp? Bu ñu kenn rey te nañ waxante dëgg, toutes les manifestations dinaa ko arrêté. Maanaam amul ngénte, amul takk, yëpp dama koy arrêté parce que sinon sama kaw lay jëm. Opposition bu nañ taxaw ne lii yëpp Macky Sall commencé ma ko ji, ñoom ñoo ko def. Bougane Gueye Dany ak Malick Gakou, ñoom ñaar ñoo nekk ci dëkk bi, surtout Malick Gakou. Fu mu dem lambar lambaree taxaw fa di wax, dégg naa tur bu ma utal, man lay tuddee ma diggee dinañ ko digaale ak moom. Ok, kon gars yi ngeen toog seen kër ngeen bañ a tabaski, dégg ngeen? Waaw, ñu nekk Dakar tabaski Dakar, waa Thiès bu ñu ñëw Dakar, waa Dakar bu ñu dem Thiès, dégg nga? Loolu nag sama diggante ak yàlla dinaa ko gaddu. Ndar na métti de, waaye yàlla ba maa ngi daan.
إن الضريح لروض القطب ذاك أبو الفيض الإلهي.
Joyeux anniversaire à Maman Fatou, doomu Eva Niang. Maman Fatou xale baa ngi noonu, yaayam nag di ku baax koo xam ne nag restauratrice bu mag la, traiteur bu mag la, ñu koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Doomam bi nga xam ne mooy Maman Fatou, yal na yàlla guddal fanam, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram de la part de tonton Kouthia. Waaye tamit yaayam Awa Niang ñu koy nuyu tamit di ko tamit sargal si bés bi. Omar Bawo ñu koy jaale baayam ji, nit ku yàlla baaxal. Wax fa dëgg yàlla Omar Bawo tiis bi nga xam ne ci moom la nekk, ñun ñëpp ñu ngi ànd ak moom. Xam nga comme que feebar bi dafa jóg, rassemblement bi moo tax ñu bëri am ak am ab dal. Waaye Omar Bawo ku ne war nga koo jaale ndax fi mu def waajuram la. Ñu koy jaale suñu xarit bi nga xam ne moom mooy Madiop Peex bi nga xam ne moo ne ci kër gi. Tamit di ko jaale suñu papa Alaaji Mbay Peex, di ko jaale tamit mbokku turfis yëpp ak waa CNG et puis ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci course yi ak képp koo xam ne amateur course nga, ñëpp ñu ngi leen koy jaale ki nga xam ne moom mooy Omar Bawo. Omar Bawo nag wax dëgg yàlla tiis bii mu xam ne moom lay dund fan yi ñu ngi koy bokk moom di ko partagé. Baayam ja yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Ku fonk waajur, ku fonk, gis nga nit boo fonkee mala rek ci nañu xam ne nag ku fonk say waajur nga. Ndax ku jël mala fonk ko teral ko bàyyi woo say waajur. Moo taxit Omar ñu ngi bokk ak yow naqar gi di ko partagé yow, di la ñaanal yàlla may la xol boo ko muñee, waaye tamit yàlla may la fan bu gudd ak wér gu yaram, saraxam yàgg suñu loxo. Mbokk yi, ñi nga xam ne mooy surtout bàyyi dama ne Kaolack nag, kii nga xam ne mooy Abdoulaye Xuma mu ngay commencé xuus de. Abdoulaye Xuma ngay commencé xuus biir Kaolack, ma ngay am nag loo xam ne wax dëgg yàlla li ñu naan gagner le territoire.
Ma ngay gagner le territoire. Ñu seeti Ablaye Xuma, lan moo tax ñu jékki-jékki rek nit ñi ne xam ne xumm ne ko yaa ko moom, yaay suñu préférence. Ñu seeti Ablaye Xuma, mbégte boobu na la koy partagé ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kër diine yi sax. Ñu bëri commencé nañu ànd ak ki nga xam ne mooy Ablaye Xuma ndax yaroom ak teeyam ak mën defam. Ñu seet Ablaye Xuma. Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm. Dama ne fit buñ la ko yokkee, c'est parce que da nga xam fa nga jëm, te ku ragal fa nga jëm da ngay ut ku la gunge. Man nag ragaluma fu ma jëm, ndax fa ma jëm xam naa ko, waaye ay ñaan ñu ngi ñuy gunge ngir ñu mën a dem ca fa ñu jëm ci jàmm ak salaam. Kaolack nag, na ma ko waxee, dëkk la boo xam ne defar ko yomb na. Bu fekkoon ne dañu fekk Kaolack ñu defar ko, kon tey du ñu taxaw di posé wu candidature. Waaye dañoo xam ne moyen yaa ngi fi, budget baa ngi fi, xel maa ngi fi, jeunesse baa ngi ànd ak ñun pour ñu mën a suqali ñoom ci li ñu nekk, pour kenn ku nekk mën a am loo dem joxe sa waajur. Kaolack, wax dëgg yàlla, dafa war a nekk sax deuxième capitale. Lu tax ma wax ko mooy bu ñu xoolee Kaolack ni mu bindoo ci dëkkuwaay, ci frontière, booy dem Gambie Kaolack, booy dem Guinée-Bissau Kaolack, booy dem Kédougou Kaolack, booy dem Mali Kaolack, booy dem Côte d'Ivoire Kaolack, booy dem Burkina Faso Kaolack. Yoon la boo xam ne dafa ibbeeku, mu nekk zone frontalière boo xam ne région frontalière boo xam ne mënta ñàkk ngay dem ci bërëb ak dëkk yi ma lay wax te jaaroo Kaolack. Sud bi nga xam ne mooy Casamance, Sédhiou, Ziguinchor, dëkk yooyu yëpp nga xam ne yoo nekk vers le sud, dem Gambie, Guinée-Bissau, dem ba Cap-Vert, foofu nga jaar Kaolack pour dem fa. Am na nuñ koy organiser. Wax fa dëgg yàlla, Kaolack dafay am doole te am na doole boobu. Waaye lu tax nit ñi yor budget boobu ba pare toog di seetaan Kaolack mu nekk ci situation yi? La jeunesse kaolackoise dañ leen war a jàppale ba ñu gis seen bopp ci li nga xam ne moom mooy li ñu war a am, parce que xale yi dañoo taxaw temb tey pour wane beneen kanam bu bokkul ak kanam yi fi nekkoon. Dañuy sant yàlla nag ba ñu amee njabootu kilifa diine yu mag yoo xam ne seen ay sët ànd nañu tey taxaw ne dinañu ñaanal, dinañu gunge, te ñun nañu àndal, ndax ku lim juum. Waaye njaboot yu bëri ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo tënk Kaolack jox nañu bopp ci li nga xam ne ñu ngi koy jëf ci ay jëf yu rafet. Ñun nag suñu problème leen rek la, mooy xeexuñu, xuloowuñu, xëccoowuñu, waaye ku am ñaanu ndey, am ñaanu baay, am ñaanu population ak ñaanu kilifa diine yi, wax dëgg yàlla ñun fu ñu tëdd dañuy nelaw. Maa ngi xalaat te bu yàlla defee loolu am aéroport international Medina Baye, aéroport international Baye Niass, ndax war nañ ko mën a taxawal fii ci Kaolack. Zone bi nga xam ne mooy hectares yi am suuf yi nga xam ne moom la Kaolack am, mais comme que am nañu ay suuf, nañ ko exploiter, def ko aéroport international. Soo bëggee dem Guinée Bissau, wàcc Kaolack. Bu fekkee Guinée Bissau dafa fees, soo bëggee dem Gambie, wàcc Kaolack. Du yoon nag Gambien bu bëgg dem Londres jël oto ba Gambie dem ba Mbour. Loolu am na leen lu ko jar ci diggante Gambie. Président Macky Sall nag na xam ne jeunesse bi, mag ñi, xale yi, góor ñi, jigéen ñi, kilifa diine yi jàppale nañu te taxaw nañu. Nit nag bu ñemee dañ koo déey, te lañ ñu déey tax nañu ñemee. Du ñu daw, du ñu reculer. Li président bëgg loolu la ñuy def, te dinañ wan ne réew mi kat am na ñoo xam ne nekkuñu sax ci parti APR, waaye jox nañu bopp ndax xam nañu ñun duñ dugg ci caaxaan. Incha allah sama rêve daal mooy fexe bi njëkk taxawal aéroport international bu Baye Niass ci biir Kaolack, defar tamit centre commercial international boo xam ne dañ koy tuddee Léona Niassène ci biir Kaolack. Mboolem ëttu diine yi nga xam ne ñu ngi ci Kaolack, kenn ku nekk dañ la cëral ba ñu xam ne nag ville religieuse, ndax Kaolack wax dëgg yàlla bu ñuy seet diine ak xam-xam ak jàppale solidarité fi la fekk baax.
Te tabaski bi na seen xel dal, na seen xel dal ci tabaski bi. Kenn ku nekk bu sa wërsëg nekkee saxar dina la fekk fa nga war a nekk. Pombiteer ak soble ak laaj ak poobar xorom ak yëpp, suukar ak attaay ak meew yëpp dana ñëw. Te ñi nga xam ne nag ndéwénu xale yi dana am, rawatina ki nga xam ne nag ñoo bëgg Ablaye Xuma te nekkuñ ci dara. Kon xuma gi noonu.
شيبة الحاشم عبد المناف حسين كلاب مرتكاب سيد الكونين وثقلين حاتم النبيين وإمام الكل المرسلين.
Madické Niang ku yàlla baaxal la, Madické Niang gor la, parce que noble weesuwul nga ñu testé la nga positif, nga taxaw wax ne carrément maa ngi sant yàlla, waaye maa ngi reconnaître ne testé nañ ma positif. Am na ñoo xam ne def nañu ko te waxuñu ko, am nañu feebar bi dal ñuy làqatu, mais moom gor la, parce que lii mu def nii dafa wane ne carrément ndogalu yàlla bu wàccee ci jàmbi, jàmbi da koy nangu. Ba pare nag Madické lancé benn message bu fort ne képp koo xam ne fàttali ko ne moom rek nekkoon nga da nga dem testé wu, parce que buggul lor nit. Madické Niang daal dañuy wax ne wax dëgg yàlla moom mooy l'homme du mois, parce que lii mu def nii exemplaire la. Su ko neexoon ne muut ne patt boole ko organisé jàpp ñaamuram, waaye xam na ne tabaski bi ñu jëm nit ñi dañuy ñëw di ko seet si, xam na ne tabaski bi di ñëw dafa war a jël tànkam dem seeti ay nit, mu gàntal loolu yëpp nag prévenir. Vraiment vraiment c'est un geste noble. Madické Niang, yal na la yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram, yal na la yàlla def ci jàngoro ji nga am ci yëkkatiku ba am ci màqam bu kawe sa njort. Yow ab jullit dëgg mooy def li nga def nii, reconnaître ne am na lu la dal, taxaw ba pare wax ko ñëpp. Am na ñu mu dal ñuy dugg ci biir nit ñi te duñ ko wax. Ay ca ñu seeti Madické Niang.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ne wax dëgg yàlla jartaree feebar bi feebar bu am la. Te nag wax dëgg yàlla bi mu testé ma daadee positif, dama wax ne li may njëkk a def mooy génn def déclaration pour sénégalais yi xam ne na maladie bu am la, bu existe la. May wax nag képp koo xam ne ci diggante bi nga xam ne affaire bi dal na ma te nga gisoon ma rek, na nga dem nga testé sa bopp. Bu fekkee ne da ngaa positif nga taxaw aar sa bopp, ndax xam naa ne fu mu ne nii hôpitaux yi fees nañu, te kenn ku nekk yaa mën a sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot. Lii ma def nii tey su ma neexoon du ma ko def, su ma neexoon du ma ko def, li ma def nii su ma neexoon du ma ko def. Ndax xam nga lu tax ma def ko? Dama ko def rek parce que dama bëgg sénégalais yi kenn ku nekk daal di gis sa bopp ci li nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne di nga aar sa morom. Parce que feebar la boo xam ne nit ku nekk boo ko amee da nga ko war a wax, parce que xamoo ndax sa mbokk lay wàll. Te tabaski bi ñu jëm nii nit ñi dañuy bëgg dem di baalante ak àq. Boo nekkee nit ñi nag doo tëj sa buntu kër. Xam nga ma dëkk laay dem seeti këram, dama koy baal àq, ñëw ñu ne doo dugg, nga ne waa ma dëkk dafa soppeeku, damaa ñëw këram ñu ne doo dugg, fekk am na lu daal ma dëkk te da ko doon nëbb. Moo tax ma koy wax nit ñi nag kenn ku nekk nag na nga xam ne wax dëgg yàlla, yàlla nag mooy teg jàngoro, yàlla na ko yàlla teggil ñëpp nag. Waaye nag man su ma fàttali ko fi ma jaar xaw na bëri tuuti, parce que bi ma génnee kër ga taxaw naa ci buntu bee ci kaw tëli ba di tourner oto bi, am na ay ustaas yu nekk TFM yu ma sax ne ak di ma tàllal loxo. Man boobu sax xaw ma woon sax boobu ba ma wàññeekoo la ma affaire bi dal. Bi may dugg ñu ngi may tàllal loxo, fekk tas nañ ba may ñibbi si ustaas yi ak may tàllal loxo. Xam nga ustaas yi buñ la gisee, ustaas TFM yi am na ñoo xam ne buñ la gisee seen fit day dem. Ma dikkee ma ne leen doy na baax na, ñu song oto bi bëgg maa ñu ma éviter, waaye nag ci soole daa xaw ma jàpp na leen am déet, waaye am na fa ñaar ñoo xam ne nuyu naa leen. Bu loolu weesoo jàddaan naa koñ bële ci xale yi jaay banaana, xam naa ñoo ma ko wàll ndax dama bëgg banaana. Léegi xam naa nag ci marchand ambulant yi daal digal naa sama loxo kooku ne xale yi dañ ma xam nga xale yi dama leen di yërëm. Tonton ma dikkee banaana gi, ñi naan orange, ñi naan pamplemousse bi, ñi naan corossol bi. Su ko defee damay jënd rek. Xuñu si ma ñëwee mu ne ma tan yow xanaa dëgg tukki ma ne ko déedéet, marchand ambulant yi xale yooyu ñoom tamit jënd naa ci ñoom ñu nekk ci kaw tali ba boobu. Xaw ma nag ab boobu dama doon dem, xaw ma dama doon ñëw, waaye daal jàdd naa foofu. Wéeri naa waat tamit koñ ba, xam nga xool si wéeri waat naa ba nee te fan laa demati.
Man su ma xëy damay génn rek, damay génn ndax jàmm sant bi. Waaw, am na ko ma nuyu de, am na ko ma nuyu ci artiste yi te koo xam ne ku ñëpp xam ne may fàtte parce que xam nga bëgguma kaa wax daal di tiital njabootam. Waaye daal ci artiste yi am na ci artiste boo xam ne daf maa wax ma dikk gëj naa laa dégg ñu saafonte. Artiste la, am na ku góor ak ku jigéen ñoo àndoon te ñëpp xam nañ leen jër ta wax. Am na tamit beneen politicien boo xam ne fekk na ma taxaw mu ne ma ma dikk dañ la gisatul, ma wax ak moom bañ tàppante loxo, moom tamit ci bés boobu la woon. Ak kana tamit am na footballeur, waa xale yi football yi, am na ku ci siiw ko nu ma tonton ma dikkee ki ñu présenté ma ko, ma jox ko loxo. Footballeur bu siiw tamit tàppante nañu loxo, mu ne ma père, ma tàppante seen yooyu ñu defante nii père, mu naan ma def nii, ma def ko nii, yooyu tamit am na. Ak kan tamit am na ñaari ministre gouvernement Macky Sall yoo xam ne fekk nañu ma taxaw, ñu may wax ak ñu wax ci affaire démocratie ak assemblée nationale yooyu, ñoom tamit ba xeer ak am na ko fa xaaxtuf sax ma daal di koy raatal ak jàll dem. Man daal boo bëggee xool daal ci xam naa ñi ma jox loxo ak ñi ma tasantel bu ñu paasewul 50 jege na ko. Waaw, am na ci artistes yu siiw, am na ci musiciens yu siiw, am na ci ay ñu bëri ñu siiw, waaye ci télé yi daal am na ci ñaari ustaas yoo xam ne dañ maa ñuuxu. Maa ngi leen di bëgg ba xam nga dañoo ñeme ñuuxu. Bu tabaski bi jotee dañuy ñuuxu nit ñi rek naa la taxawaayu Arafat bi dañu bëggoon xaw ma lan taxawaayu Arafat lu ci sama yoon, man lu ci sama yoon ba ñëw may invité ci plateau dañ la bëgg invité taxawaayu Arafat. Man du ma ustaas, loolu laa leen wax daal, ñu may gën a ñuuxu daal. Adja Khoudia moom ba léegi gisante wuñu, moom yàlla def na jàmm, ba léegi gisante wuñu, moom yàlla def na jàmm, dara dalu ko. Kër ga daal xale yi dara dalu leen ndax damaa teel a war a sama bopp kër ga. Yéen a ko tal.
حسي كلاب مرتكاب سيد الكونين وثقلين حاتم النبيين.
Anniversaire à Aljana Sène. Aljana Sène ma nga noonu de la part de Serigne Mohamed Mbacké ibnu Serigne Omar Mbacké bu Serigne Mourtala Mbacké. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak sutura. Ki nga xam ne mooy Aljana Sène, gis ngeen ko ma nga noonu, anniversaire am, di ko ñaanal ak anniversaire bi at bu nekk nag mu koy gën a féete, di ko gën a may fan bu gudd, di gën a am ay xéewal. Ñi ko ñaanal nag ak ñi koy souhaité moom mooy Serigne Mohamed Mbacké ibnu Serigne Omar Mbacké bu Serigne Mourtala Mbacké. Ñoom ñëpp ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm, di ko ñaanal tamit fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy Diop Sy, taalibe Abdou Aziz Sy Al Amin, mi nga xam ne démb ca Tiwaawan teral na xale yi. Xam nga am na ay actes yoo xam ne ay actes de bienfaisance la, mu wóor na ndongo daara yi seen ay waajur dañu leen dénkaane ci ustaas yi, te bésu tabaski war a jot mu daa day def nag lam doon def 12 at mu ngi koy def, solal xale yi li ko dalee ci bopp ba ci suuf, lu mot 2500 taalibe nga koy def at bu nekk di jàppale daara yi. Kon ñooñu wàcceel nga ustaas yi, wàcceel nga waajuru yi nga xam ne ñooy ñaari ndongo yi. Ah, Diop Sy daal wax dëgg yàlla nit ku yàlla baaxal la, te jël Tiwaawan def ci xolam, te doomu Rëbës bii la de, pourtant Rëbës bii la dëkk de, waaye lu ñu woote ci Tiwaawan rek loxoom jiitu na ca. Ñu dem seeti Diop Sy, jëf ji nga xam ne moom la jëf démb ci Tiwaawan ba ndongo yu bëri dañoo tuur rongoñ ndax mbég, waaye ustaas yu bëri dañoo sant yàlla ndax coono gi nga xam ne wàccel na ko njaboot yi nga xam ne mooy borom baayu xale yi ak waajuru xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi. Ñu seeti Diop Sy ca Tiwaawan, jëf ju rafet gi moo xam ne jëf na ko démb. Diop Sy ca Tiwaawan.
Diop Sy yaa bëgg Tiwaawan, Diop Sy.
Ndeysaan.
Taalibe Al Amin Diop Sy.
Waaw waaw.
Yaa bëgg Tiwaawan Diop Sy.
Ndeysaan.
Taalibe Al Amin Diop Sy.
Jërëjëf waay.
Yaa bëgg Tiwaawan Diop Sy.
Bég rek. Bég rek, bég rek.
Taalibe Al Amin Diop Sy.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Yaa bëgg Tiwaawan Diop Sy.
Waaw waaw.
Taalibe Al Amin
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Dama ne kii lépp luñ ko waxal fii mérité na ko.
Dëgg la.
Taaliba Al Amin baa ngi nii.
Waaw.
Kii ak a bëgg Tiwaawan. Lu ñu oote si Tiwaawan mu dugal si loxoom.
Wallaay wallaay.
Xoolal ma jumaa ji. Bàyyiwuñu benn yoon. Yow yaa bëgg Tiwaawan. Taalibe Al Amin. Doxalal jàmm, yow yàlla la yàlla defal jàmm.
Maa ngi leen di gërëm.
Waa Tiwaawan yëpp kontaan nañ si yow.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm kenn ku nekk sa tur. Ah, lii nag muy 12 édition beeg ñaar bi nga xam ne ñu ngi koy def.
Macha Allah.
Bu ñu ko defee nag ndigal nañ ci amoon, ndax xam ngeen ne suma digganteeg suma sëriñ, sama wasila Abdoul Aziz Sy Al Amin, lu ma mës a def ci social rek fekk na ma ci, jàppale ma ci, teg ma ci yoon. Kon xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, ah, buñ leen solalee.
Wàcceel nañ leen coono yoo xam ne seen waajur yi ñoo ko waroon def. Ndax ku sa loxo jotul sa ginnaaw nga daal di koy fexe ba jotale ko. Waaye tamit jàppandi ci li nga xam ne moom mooy ay ndongo daara yoo xam ne alxuraan rek leen ñor. Loolu wax dëgg yàlla buñ ko defee acte la boo xam ne dañu koy def parce que dañu ko mën moo tax ñu koy def. Amoon ci ndigal nag ci suñu sëriñ di ko def nag ci kanamam ak ci ginnaawam. Yal na ko yàlla xare àjjana. Tiwaawan daal luñ ci wootee ñun bugguñu cee des ginnaaw. Yemuñu rek nag ci ay jox ay xale yére. Yemuñu tamit ci taxaw rek ay gàmmu. Dañuy dugal suñu loxo foo xam ne yëg nañ ne foofu nit am na fa soxla ñu ko fay def te yàlla tax. Loolu nag buñ ci amee ndigal rek dafa fekk ñu lëkkaloo ca kilifa diine yi nekk Tiwaawan. Waaye ñun amuñu kenn ku ñu gën a bëgg Tiwaawan. Fu ñu yaakaar ne Tiwaawan lu koy taaral ak lu koy yokkal ak lu koy darajal ak loo xam ne moo koy gën a yokk wormaam ñu nga ca taxaw.
Ah. Bilaay yaa gore, yaa gore. Tiwaawan xale mag koo gis mu ngi lay ñaanal. Te incha allahu rabbi yow yaa nekk sunu kanam.
Waaw, xam nga am na loo xam ne bu jotee rek yomb. Am na loo xam ne moom bu jotee day yomb. Te xam naa ne wax fa dëgg yàlla amul nag benn kër ci Tiwaawan boo xam ne dañu fay jéggaani. Xeebuñu kenn nag ci ay ñaanam, waaye ñun lépp lu ñu def rek dañ koo def pour yokk Tiwaawan. Ba ci jumaa ji, ba ci yeneen ak yeneen. Waaye xale buy jàng alxuraan boo ko teralee solal ko, wax dëgg yàlla sa jaamu yàlla nag wax dëgg yàlla yaa ngi koy gën a def. Te man awma kenn ku dul Al Amin. Awma kenn ku dul Al Amin, te lii ma def noonu da ko doon cautionné. Moo nekkoon sama ginnaaw, moo ma ci doon wax, te daaw ma tiit nag. Daaw ma tiit de, parce que dama koy def, bu ma koy def dama ciy dem ak xadar ba mu jeex. Te ñaan nañu yàlla nu ndongo yi di gën a yokkee, ñun tamit ñuy gën a yokk suñu loxo rek. Ñuy gën a yokk suñu loxo rek. Jumaa ji moom bu soobee yàlla incha allah ñu fàttali nit ñi rek danañ ko def ba nga xam ne àddina bu ñu ñëwee xam ne jumaa bu doy waar la.
Wallaay boo ko waxee ñu
Waaw, ndax dinañ ci def suñu doole, suñu xam-xam, suñu mën-mën ak lépp loo xam ne mën nañ ko ci. Ndax buñ ko defee suñu bopp nañ ko defal ak Alamin ak tarixa bi nga xam ne mooy tarixa Tijaani. Ndax Seydi Hadji Malick Sy rabbi taala anhu, wax dëgg yàlla lim bëggoon rek mooy fexe ba diine gën a suqaliku fépp ci réew mi, rawatina Tiwaawan bi nga xam ne moo ko sanc. Kon képp ku ko jàppale ci yoon boobu yaa ngi defaral, yaa ngi defaral, yaa ngi defaral.
Yaa bëgg Tiwaawan Jóob Si. Taalibe Al Amin Jóob Si. Yaa bëgg Tiwaawan Jóob Si.
Jërëjëf, jërëjëf.
Taalibe Al Amin Jóob Si.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa bëgg Tiwaawan.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Taalibe Al Amin Jóob Si.
Jërëjëf waay.
Yaa bëgg Tiwaawan.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Kan moo ma teralee lii?
Xanaa man mii sa gawlo. Kii mooy boisson King, boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte, mooy mos mosaat.
King daal, King la.
Doomu King King la.
King Boisson. King Boisson. Ayo. King Boisson. King Boisson. King Boisson.
Damel booy naanaat.
King Boisson.
Am na ananas, am na tropical, am na citron, am na orange, am na cola, am na fruit rouge.
King Boisson.
Lu bees tax yegsi na. Am na citron vert, am na citron jaune, am na feuille de menthe. Mojito daal mooy mos mosaat.
King Boisson.
Xam nga Mustafa ni ay maaya doomi Abdallah
Ak contentement bu mag ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Ñu fàttali leen mbokk yi, ki nekk ci réalisation bi di ki nga xam ne nag mooy suñu xarit di Papa Samba Thiam, feggoog ingénieur de son Daouda Gueye, ñu ànd ak benn jëmm ñaari caméra yaa Seyda Mariama Ndiaye, yàlla na xippee ci àjjana gën a kawe. Mbokk yi, xam nga ku ñu seeti? Malick Gakou. Malick Gakou de nee na ponse bu nëb Gloria bu ci duggee da ko yàq. Nee na ponse bu nëb Gloria bu ci duggee da ko yàq. Deuxièmement, Malick Gakou utal na tur bu bees tàq Macky Sall, ba woo imam jox leen tur bi, woo géwalam, géwal daa dee biral tur bi. Tur boobu nag nee na moom dootul wooyee ki nga xam ne mooy Macky Sall turam. Tur bii daal la jàpp ne mooy turu Macky Sall bi officiel fii ba 2024. Malick Gakou nag temps yi nag ma xam ne mel affaire de te est-ce que xam ne Gakou mu ngi soog a génn gayndem dëgg. Nee na da doon laam-laamee di bàyyi gars yi ñu kii nag léegi fu mu ne nii corps à corps, face à face moom Macky Sall amul dara lu mu koy bañal. Nee na ponse bu nëb boo ci defee Gloria day yàqu. Kon moom génn ci boppam, moom du Gloria. Kon ñaareel ba nee na turu Macky Sall bees bi ne ko Sénégalais yëpp xam. Woo na géwélu juddam, kooku ngay ñëw nag ànd ak Gakou ca meeting bu rëy ba nga xam ne moom la def ñu seeti Malick Gakou.
Malick Gakou borom grand parti ñëwal. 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 Ay waay ñu dikkal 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 dikkal. Malick Gakou borom grand parti ñëwal. Malick Gakou borom grand parti dikkal.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen fay, di am contentement bu mag pour taxaw wax jëmm ji. Kii dama ko fonk man ndax dignitéem ak gëm boppam. Doxalal.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Nga baal nga fay clim boobu, ndax dañu bëgg Sénégal kenn ku nekk daa dee jàpp sa bopp ni sa morom. Sénégal nag, wax dëgg yàlla, def fi politique léegi dafa ñaaw, parce que da ngay wax ñu ne waxu politicien la, waaye gor ñi ñu ngi doon gor ba tey, te ñun bokk na ci gor yi nga xam ne lu ne waxal nañu ko. Malick Gakou dina fekki Macky Sall, Malick Gakou day wax ak Macky Sall, Malick Gakou moom Macky Sall dañuy ànd, dañuy nekk nii, waaye yàlla ba tey France daal di xëdem. Kenn gisuma fi ñu ma doon xaar, gisuñu ma fa, lañ ma doon waxal mujjul am ndax dara amu ci. Dama ne bu fekkoon ne damay ànd ak président Macky Sall, kon tey fu mu taxaw ma taxaw fa, war a ma nekk ci noppi te tekk bañ a wax, parce que am na ñoo xam ne xëy na ñu ngi doxalee noonu. Waaye man Malick Gakou, ku ma gis sama doxalin xam ne moom bi mu jógee laa jóg, man tamit ne comme que day jóg, ñun tamit dañuy jóg. Waaye bi ñu demee bi gis ne feebar bi am na, ñun ñoo njëkk arrière, reculer, ne dootuñu topp li nga xam ne moom mooy mouvement populaire yi nga xam ne moom la ñuy dressé du monde. Parce que tey bu fekkoon def nañ ko tey, dañ bokk ci victime yi nga xam ne dañ naan Malick Gakou ak président Macky Sall ak keneen ak keneen ñoo tax population yi génn fekk si loolu. Dañ ko teel a xam, ndax ñun suñu biir am nañu ay médecins, am nañu ay ñoo xam ne seen xel dafa màcc ci li nga xam ne mooy feebar bi. Deel ñoo prévenir ne président Malick ma ne waaw, ñu ne ma nañu arrêté parce que affaire baa ngi ñëw, ñu teel a arrêté arrière. Mbiru Gloria bi nag, dañuy yaakaar ne ku toog rek yow yaay Gloria, parce que ñu bëri ñu yaakaar ne Gloria bi mun na jóge ci opposition bi daal di ñëw. Mais ponse bu nëb, dama ne ponse bu nëb, Gloria bu fa duggee da ko yàq. Ponse boo xam ne mburu dafa nëb, soow mi nëb, nga boole ko def ci Gloria, day daw biir. Man du ma Gloria tey, du ma suukar, du ma kuddu, du ma bool, du ma ndox, du ma yëngal, du ma boole, du ma naan. Ndax Gloria xam ngeen ne bu ñëwee xëy na pour neexal la, waaye Gloria bu ñu fekk loo xam ne dafa nëb ba pare, je pense que ñun bokkuñu ci luy nëbal réew mi. Et ma bëggoon nag sénégalais yi tey ci turu nga taxawal ni sama géwél bi nga xam ne xam na ma, man nit ku diñ laa.
Waaw, te muy dëgg.
Damay ànd ak nit ci dignité, ànd ak nit ci respect, nangu ma dara. Parce que lu mu bëgg yàlla dimbali na ma, am naa sutura sama liggéey ndey ak sama barke baay ak militants yi nga xam ne bañ jàppee ba tey bàyyiwuñu. Kenn du ma dégg ci ñàkk fayda. Tur bi nga xam ne
Jogo maay màgga ko jogo maay mi jég mi jég ba fu ma taayee bàyyi.
Waxat ko ci kaw.
Ma ca gaat nga ma ca kuuleen jogo ñi ba fat ba jaxaw maara gi ci jaay.
Waaw.
Yow maam boo am garmi la. Maam boo am bete bete la, maam boo am noobul la.
Macha Allah.
Yow amoo gàtt ginnaaw, gàtt kanam rek nga am gàtt doxalal ak yeneen bi.
Géwél boobu dinaa ko soxla ci kanam, après nga jël numéro téléphone am, ma am lu ma def ak moom, parce que kenn toog say maam nga ne tekk taxaw.
Boo ko waxee di nga ko teral.
Dama bëgg a biral tur bii.
Ay walaay.
Maa ngi wax nag Sénégal ñëpp ci tur bii nga xam ne moom la fas yéene joxe tey ci altine bi, ki nga xam ne mooy président bii nga xam ne mooy jiite Sénégal. Kon imam géwél Mbaye, dama lay jox tur bii nga daal di koy biral ba ñëpp yëg ko, ma waral après ma wax la lu tax ma tur bii ma tuddee ko suñu waa ji. Waxu.
Ah, dinaa sawar pour wax ko. Nee na dige, dige la ko tuddee, dige.
Ma dige.
Ma dige. Waaw, kon nag yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo dig. Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo. Yaa ñu dig te doo ko def, yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo dig. Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo dig.
Xam nga dara nag, xam nga dara gënul metti, dara gënul nekk ci sa papa tuddee la tur. Ñëpp tuddee la tur, ñëpp mu nekk sa carte d'identité. Boo ne diw ñu wuy la, soo ne Mohamed nga ne naam, ñu ne Samba nga ne naam, ñu ne la Kara nga ne naam, ñu ne la Pierre nga ne naam, nga jékki-jékki ñu jël sa tur boobu soppi ko di tuddee la ma dige. Foo jaar dige fa, loo wax dige ko, loo dige doo ko def. Bu ne laajee nga da nga ko fàtte ba pare, loo dig jaaraat fa, digaat fa, dig dige, dig dige.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo.
Moom Macky.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo.
Moom Macky.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo dig.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo dig.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo dig.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo dig.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo dig.
Nga baal ma, sànq sama dafa am ku dégg ku wax loo xam ne dafa am solo, parce que nit ku nekk da ngay xool fi nga juddoo, ñu xam say maam, xam say maam. Jël micro bi jox ma ko gël boobu mu wax ne fi ma juddoo, ñu xam ne man lépp lu mu wax nit day du dañ te dara si jógee. Ayca, li nga wax léegi.
Waaw, dama ne la yow yaay ma jëma ca gaat.
Waaw.
Ngand ma ca pooleen jogoy ñebe farba jaxaaw mbaara ngi ci njaay. Gàkku bi gàkku jogo mbaay mbaar gàkku jogo maay. Yow yaay borom gàtt. Yow maam boo am garmi la, maam boo am noobu la, maam boo am bete bete la. Yow amoo tànki ginnaaw, tànki kanam nga am. Dama ne xuusal ñëw ñaajal jaal doxal sa dox ba kenn laal la. Yaay bi gàkku jogo maay doo ñàkk jom.
Kon xam nga man
ñëw ñaajal jaal réew mi def ko fi day.
Ma ñëw, ma ñëw. Nañ delluwaat ci ma diggee. Ma diggee comme que day dig te du def, te lu mu dig digaat fa, kon na bàyyi diggee yi.
Yaa ñu dig te doo ko def.
Ma diggee.
Yàgg nga ñoo dig. Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def, yàgg nga ñoo.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def.
Ma diggee.
Yaa ñu dig te doo ko def.
Saa su may ma bind ci moom sama xaalim ma day julli ci moom doomu Abdallah sa xeet. Leer na ma, leer na ma, leer na ma.
Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu mag dem seeti ki nga xam ne nag moom mooy Mansour Sayoun. Mansour Sayoun Foundiougne la dëkk, waaye waa Foundiougne ci boppam dañ koo bëgg ba ordre du mérite du Lion tappal nañ ko ko. Xam nga kii dëkk ci dëkk, waa dëkk ba bëgg la, wax dëgg yàlla moo dal Mansour Sayoun bii. Foo taxaw ci Foundiougne ne Mansour, balaa ngeen Sayoun mu ne ñooy mooy doomu Foundiougne, moo bëgg Foundiougne, moo sagal Foundiougne. Moom nag wax dëgg yàlla la mu soxla sax soxla si mu ci am wujju, ndax Foundiougne teg na ko ci loxoom ba pare. Mais mbaaxam ak gëm-gëmam ak socialam tax na tey fu Foundiougne egg tey eggal na ko fa. Mansour Sayoun moom la ñuy seeti, doomu Foundiougne boobu lan la fas yéene defal waa Foundiougne. Mansour Sayoun, ayca.
Mansour Sayoun wala fii Foundiougne, fii Foundiougne Njaay. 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 Mansour Sayoun wala fii Foundiougne, fii Foundiougne Njaay.
Ngiro po yaare jam a ñaaƴa o ndig rek o fogole seereer sino nuun. Mansour gari, Foundiougne gari, faaxa gariga gariga tax na gaxa. Ah bon, vraiment nit ku nekk sa mbokk nga am, parce que moi je suis un digne fils de Foundiougne. Donc si les Foundiougne, fils de Foundiougne sont prêts pour fêter ce que j'ai reçu lors du mérite du Lion, et je pense que c'est bon pour tous les fils de Foundiougne de faire une fête à mon honneur. Et c'est pas parce que je veux être quelqu'un dans cette localité, mais man dama nekk doomu Foundiougne, xamewuma séeréer, xaalpulaar, tukuleur, damay def te yàlla tax. Et je pense que ne Foundiougne nekk na dëkk boo xam ne bépp doomam tey bëgg nga Foundiougne dem fu kawe, bëgg nga Foundiougne am loo xam ne localité yi ñu am yëpp Foundiougne am ko. Te nekk doomu Foundiougne sas la.
Parce que tamit am na loo xam ne da nga koy jomb, te li ngay jomb mooy li ngay bañ a def. Li ngay bañ a def mooy li lay xam ne boo ko defee da nga ciy gàcceel sa bopp. Donc li ñu mën a def mooy li ngeen bëgg. Xam nga man li ngeen bëgg ci loolu laay dox. Je suis votre serviteur. Li ngeen ma sant loolu laay def. Fi ngeen ma bëgg a jëmee dama leen fay ànd ak yéen, ñu ànd fa dem. Et li ma bëgg nag ci Foundiougne, vraiment su ma ko waxee damay bañ mu jiitu suma kàddu, waaye lu am lu baax ci àddina rek wala ci localité yi nga xam ne nit ñi dafay dem ne gis nañ fa lu baax, je pense que ne yéene naa ko Foundiougne yi ak ñi nekk Foundiougne, rawatina suñu yaay yi nga xam ne ay yaay yu baax nañu. Yàlla may nañu ñu am géej, am ay fruits de mer, mun nañ leen jàppale ci côté boobu, ci transformation ci produit yu nekk pour mu nekk 100% produit Foundiougne. Et Foundiougne dafa war a nekk vitrine touristique ci biir àddina, parce que y a des intellectuels ah yu mag yoo xam ne ñu ngi ci àdduna bi, ils sont de Foundiougne. E o fogole seereer simna nuun tixna taxa fagna ndigo ndig na xa am tap na tap na xitam taga faaxna ndabato ko tam na Foundiougne ne kiixa taram ndema faq ma tam taram ndema tax na faaxa Foundiougne ne kiina a tax na ki taxam ta Foundiougne xepate. Donc je veux dire que Foundiougne, par mes paroles que je viens de dire, que Foundiougne war na nekk dëkk boo xam ne ñun ñëpp kenn ku nekk boo nekkee Foundiougne doo am complexe. Nga dem Dakar wala nga dem Thiès wala Saint-Louis, nga war a dem foo munti dem rek localité, doo am complexe ne Foundiougne vraiment développé wul. Ñun ñoo ko mun a développé suñu bopp ah. Et je pense que dinañ ko développé suñu bopp parce que taxaw ngeen ci. Lu ñu leen di jox yëpp ñun yéen a ko moom, parce que bu fekkoon ne da ngeen ñu yar ci banditisme wala ci indiscipline, kon tey du ñu am xéewal bi ñëw ci yéen. Dañuy nekk ay bandits de grand chemin, mais yàlla dimbale ñuy nekk ay nit ñu baax, juddoo ci Foundiougne, màggee Foundiougne, yaroo Foundiougne, xam Foundiougne, fas yéene jàppale Foundiougne.
Yaa bëgg Foundiougne doomu Foundiougne kay Mansour Sayur, yaa bëgg Foundiougne doomu Foundiougne kay Mansour Sayur, yaa bëgg Foundiougne doomu Foundiougne kay Mansour Sayur, yaa bëgg Foundiougne doomu Foundiougne kay Mansour Sayur.
Na seen xel dala, suñu gàmmu yi Haalpulaar yi du ñu reetaan. Incha Allah séeréer bu nekk di nga am xar boo xam ne di nga mën a yàkkal Haalpulaar yi, ay xar yoo xam ne duñu wax mbeewu Haalpulaar mais mbee. Loolu c'est un clin d'œil pour nos voisins là hein. Donc fii daga la fole séeréer sidna nuun teg na faaxa tipna a na tax na xo xap na tina xara xara nak na mbeyata mbaata na fo mi foga ka seereer sumna xun faaxa tipna xat mbee xara tamatana Mansour Sayun tap na faaxa fik na ordre de mérite du Lion faaxa tipna saraxa tam tun na faaxa nip na kitan xaalisa xaalisa nip na tam xabes ñoo jaxasoo de faaxa nam Cerno Boga fi na tin tip na xam xota kap tam na naaxe na tap ada foxan Sayun.
Ku ma soppal Yonent bi jógal taxaw te naan sat bu maa ngi nii waayom na bee ko yor waayu na bi du torox sat bu maa ngi nii bul gëstoo sañsel baraaf.
Joyeux anniversaire à Alioune Badara Fall depuis Italie, dédicace à tout à Fatou, à Thiatou Aziz, ma grande famille depuis Pikine, di leen ñaanal Ñilaan Diouf ak Awa de la part de Femme Noire. Di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy Sanu, di ko ñaanal kenn dalu jàmm ak fan bu gudd ak wér-gu-yaram ak ses deux enfants. Sanu, yàlla na ko yàlla defal jàmm, nekk foofu nag ca Malika, di ko ñaanal kenn dalu jàmm de la part de El Hadj Abou Bilal foofu ca Malika. Mbokk yi, kii ñu dem seeti di tëj mbalaa ñu ci egg, ñu nuy Zahra Iyane Thiam, ministre bi nga xam ne maag baayam ay kóllëre nañu. Baayam nekkoon ku baax, yal na ko yàlla def mu xippee ci àddina gën a kawe. Zahra ni mu mel nii noonu la baayam mel. Bu doon góor la dama naan mun na sol mbaxane baayam, parce que social bi ne ci moom nekkul di ko tricher, ci papam la ko gisee ak ay ci waajuram. Papam nit nekkoon nit ku baax, ku am yërmande te gaaw te social te yàlla tax nag. Ni ko maam Abdou doon defee noonu la ko baayam doon defee. Te Zahra na ko dëgg yàlla, nit ki bu nekkee ci yoon nga koy jàppale, faw mu wax la ko ci biir nit ñi. Def nga lu baax, yaa ngi dimbali nit ñi ci li nga nekk, ca la nga yor tamit yow rek toog ci, yaa ngi ciy jàppale ñi nga xam ne dañ ko mérité nga jàppale leen, te yaa ngi sàmm wóllëre yi nga xam ne sa baay amoon na ko ci diggante ak ay nitam. Zahra Iyane, yàlla na yàlla defal jàmm. Yow moom defoo politique politicienne, parce que li daw sa yaram deret la, te deret bi daw sa yaram baatin la.
Lam toora Bourguédé Alwaar satu Omar Fuutiwu Taal baa ngi noonu. Yan càmm mooy sa baay, yàlla sa jàmm yàgg. Zahra yan moo baax, moo gore. Waaw, dafa baax, dafa baax Zahra. Dama ko xam-xam baayam bu baax a baax. Papam nekk sama xarit. Ñu ànd ba jóge Belgique, mu jóge beneen dëkk, ñu tase. Ndeysaan, mu ku baax. Waaw, ak ñàkk wér gu yaram sax war mal manam foofu sax jox ma cër, ñaanal ma, yàlla ko Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Zahra, demal, yow sa yoon day leer nañ, ndax li ngay jëf dafa leer. Mbokk yi, Omar Réew nee na fu mu ne nii lii am nañu seeti Omar Réew. Macky Sall nag gis nañ ko ci ay daral, ndekete daral Omar Réew la Macky Sall demoon jënd fa ay xar di ko maye, moom ak ki nga xam ne mooy Baye Fall ak Yaay Fall Macky Sall ñu seeti Omar Réew. Te su may toog yaa ma koy wàkk.
Invité.
Kan man am naa kaalis démb, président Macky moo ñëw jënd ci man ay kar, ay kar yu ngand la jënd démb.
Mbokk yeeg xarit yi, dal leen ak jàmm ci seen Mag bi, comme ni ma koy waxee saa su nekk, comme nee naa leen fii la lépp di leere.
Ma riiw.
Tey nag ma am fi ba tey sama invité bi nga xam ne Jaratul ma koy présenté Sénégal, ki nga xamante ne bii mooy Omar Réew ak ki nga xamante ne mooy Yaay Fallu Macky Sall.
Ma riiw.
Yaay Fall, maa ngi lay nuyu, sa yar ak sa teggi.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna Mati. Maa ngi lay nuyu bu baax tamit, di nuyu Sénégal, àddina ak li ko wër, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu jiital si nuyoo bi son excellence monsieur le président Macky Sall, di si toftal madame la première dame. Su ma jógee foofu damay dugg ba biir Laayeen, daal di fay fekk ki nga xamante ne mooy sama yow xam nga laa bëgg nga réglé.
Ah baax sa xarit boobu dafa baax de, kii Thiaw laay.
Dafa baax trop. Dafa baax trop, xam nga ko.
Xam naa ko, jaay naa ko kar.
Ah.
Tudd ko.
Dafa baax. Maa ngi koy nuyu, soxna Thiaw Laay bi nga xamante ne mooy doomu Baay Ablaye Thiaw, xalif général ku lu Laayeen. Kooku dafa baax, social lay def. Gis nga kooku, social gi muy def bu am importance. Mi ngi ci xar yi, mi ngi ci soble yi, mi ngi ci ndimbal yi, lu ñu di yëg, lu ñu yëgul, te bëggul kenn ku ko tudd nag. Waaye man dama koy wax ndax ku def lu baax, non, ku def lu baax dañ koy wax. Bu ko tudd, waaye ku def lu baax dañ koy wax. Muy soxna ci Ablaye Diouf Sarr.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Omar Réew, nuyul ñi lay seetaan te nga bàyyi kii mu bàyyi.
Ñi may seetaan bul ma kool li jëm ci kuma man ñëw ma pour ñu seetaan ma, dama ñëw pour waxtaan. Yooyu indiwuma fi kar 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 yi jekki kar kar kar.
Fii du dara boo naan kar kar kar, ngay bàyyi ba génn fii du dara ba nga naan kar kar kar.
Yéen waa TFM, gis naa ngeen joxe ay kayit, ñëw foofu di jël ay kar kar yi, kar yi seer yi ngeen di jël, baax na, yi dagg rek.
Omar, loolu sa yoon nekku ci loolu.
Wax nañ ma ko, ma ne man du ma def loolu. Kar da ngay jaay bu yomb, travailleurs yi seen dañuy débrouiller rek, waaye ki ngeen jog mu jaay leen kar yi, kar yi, kar yi, kar yàgg yi leen di jaay.
Omar, Loolu sa yoon nekku ci. Nit day lijjanti problème am. Xam nga la nga war a lijjanti. Instant yi xarit fu mu toll ba tey mi ngi gën di cher. Wàññeeku.
Xanaa yéen waa TFM mënu leen ut kenn ku nekk ci yéen ku retraité, ngeen jokk ko marché boobu, mu uti kar ñëw jog leen, dina di moo gën ngeen jokk koo xam ne day rey, day dagg baatu gaa yi rek. Kar 200 000 yoo xam ne bu duggee taxi rek saw tuuba yam.
Waa mais Omar, nit day lijjanti lu yoonam nekk. Loolu waa TFM waa.
Sob rek wax nga dëgg de, sama yoon nekku ci.
Ñooñu la, loolu la ko ñoom la concerné. Da ngay lijjanti li sa yoon ne. Xam nga lu sa yoon ne yee ko fi mu nekk nii, say xar jeex na wala jeexagul, wàññi nga wala wàññi woo, njaay bi nu mu demee ci daral bi, ndax xar yi dina jeex wala du jeex, ba tey teewul mi ngi gën di cher.
Uma réew, uma réew, uma réew, uma réew, uma réew, ma uma réew, ma di looy laaj, laajal kii pata wuyu.
Yaay Fall, xar yi fu mu toll, sa xar egsi na wala egseegul? Te ba tey teewul na Yaay Fall mi ngi gën a cher de. Ba tey nit ñaa ngi gën di tiit ndax xar yaa ngi gën a cher. Te tabaski bi des na 2 jours rek, tabaski ñëw na.
Waaw, xar moom instant yomb na, wax dëgg yàlla. Xar moom, wax dëgg yàlla, instant yi yomb na trop.
Loolu nga wax.
Trop, xar yomb na.
Lii dafa yomb.
Waaw, xam naa ci dara.
Yaa ñeme yàlla.
Xam naa ci dara, ndax ministre bi ay xaram ñëw nañ, xar yi yomb la def.
Pata nag, yow dinaa wax ak yow.
Maa ngi lay dégg.
Xam nga pata, yow sa bopp rek ngay lijjanti. Parce que yow kam naa la, sa bopp ngay lijjanti. Da ngay taxaw di wax loo xam ne dara leeru la ci.
Waaw Omar, yow sax avant tout bala ngay dijjanti pata, yow sa sañse gii nga sol, bu dee da ngaa bëgg naan da nga wax nit ñi ñu war la.
Sa baay moo ma ko abal. Sa papa moo ma abal yére bi.
Foo mësee gis ko ay tërë ni ñu ne déet waaye nga takk ko ba ci kaw.
Sa maam moo jox dàll yi.
Si lii de nekk de reewoon dem foo ko natt weesu na ko.
Kar yi ñoo waroon corona rek, su ko defee nit ñi bañ a jënd kar tabaski bi ñu bàyyi ko. Parce que nit ñi amuñu kar.
Yow kon bu boobaa doo jaral di.
Kar am na may xaalis moo amul.
Yow bu boobaa doo jaral Omar.
Kar am na waaye xaalis amul.
Mais ba tey ñu ngi sant Yàlla.
Man kon loolee may invité fii kay, yéen da ngeen may namm rek di ma invité nii pour may nekkal seen émission. Waaye xam ngeen ne man aw ma fi benn njëriñ.
Bii déguisement.
Say xar jeex na wala jeexagul?
Man wax naa la, Macky Sall ñëw na jënd ci man ay kar kay. Jeex na, man jaayatuma kar, man kay maa ngi nii dama sanse. Su ma jógee fii damay dem Nigéria.
Kii daa jar nga koy laaj ay xaram ndax jeex na am déet.
Jeexal na.
Kii gisoo ko bi si déguisement bi.
Jeexal déguisement bi dafa rafet de.
Xool ko mu mel ni ko fi olomi de.
Ku lan? Fata, bàyyil tooñ. Yow lan la?
Man dama jommi.
Waaw, kon loo may invité?
Man dama lay invité pour bëgg nga waxtaan ak askan wi, mais doo wax benn baat boo xam ne rek ñoom mën nañ ci jëriñ.
Kon lu tax nga koy tollanti di ma woo? Yow kay li ma wax démb ci guddi gëm naa ko ne man dama lay manqué.
Ah.
Yow yaa ma ko wax. Kii di ma dokaan rek, yow sama jabar bi mer na de. Nee na yow mii danguma lu tax nga may invité chaque jour.
Yow.
Yaay Fall.
Jabe.
Yaay Fall.
Déet, parce que xam nga débat bi fii ne débat de rien du tout la.
Dëgg la.
Waxuñu fi, buumuñu fi, buumiwuñu fi.
Ah, dañu war a wax ko.
Man maa ngi dem sama yoon.
Ii, nuyu ñu seen waa kër.
Buumuñu fi, buumuñu fi, waxuñu fi dara. Kii ak lii mu jël xoj boppam nii. Moo tax fi mu ne yaa ngi transpiré.
Nuyu ñu seen waa kër, toogal ñu waxtaan. Yéen mbokk télé yi ah.
Fi la bokk.
Ah, bàyyi ko mu dem. Dafa tàggatoo. Bàyyi ko mu dem waay, ñu waxtaan ma ak yow li ñu waxoon téléphone. Eh, nuyu sa jëkkër. Yow nga ni lan? Naka tabaski, am nga yére?
Yawee, waxu xar moo ñu fi indi, ngay waxu yére.
Eh, yow da nga tàggoo dem ka.
Dama ne waxu xar moo ñu fi indi.
Waaw, léegi day Day force pour ma tontu.
Du ay waxu yére. Force la.
Kon nag, kon man xawtuma ci dara.
Force la.
Comme léegi force la kay. Kon Waaw.
Omar. Yow instant bi reewoon nga, mais dafa da nga gën a rakkaaju ndax fi mu ne jaay nga xaalis, yaa ngi say xar, yaa ngi sa xaalis, bëgg ñu amee ñu suñu plateau.
Ay booy ñoo ma sonal, ay booy ñoo ma sonal.
War nga ko mën a jox xar wala nga jox ko xaalis.
Baax na, mukk ii mukk.
Ak boobu ba léegi nag tabaski bi yéen ñaar koy déeyoo fii ngeen Man moom xam naa ne doo ma jox ndax gaa respecté
Mukk ci àddina.
Man tàngaay may bëgg rey. Maa ngi dee. Damay ngand ngandalu rek may maa ngi dee.
Di nga dee
Ay booy nabi caméraman kam nga ko.
Booy nabi.
Moo ma solal nii.
Ah, nabi rey na la.
Moo ma solal, mu ne ma dangay def nii. Nga def affaire guerrier.
Nabi de bëggul la jàmm.
Dama seen ngànk dindil ma ko ci ginnaaw.
Da nga demee bay seele nga sol sa jaay yi nga daan sol pour ñëw.
Sama ngànk ngay tudd ci télé bi. Ay.
Nabi de bëggul la jàmm.
Naka def yow ku la woo ak sa jëkkër?
Dama ne nabi bëggalu la jàmm. Bu la bëggaloon jàmm du la bàyyi nga xoju nii ba mel ni ku ne Yàllaa ma yónni.
Déglu lim la wax bu baax ndax xuloo woo ak sa jëkkër ne ko kuuf ma la.
Lu may dee xuloo sama jëkkër pour lan? Eh, xuloo bi pour lan?
Damay wax noonu rek.
Waaw.
Damay wax noonu rek.
Loo ma yéenee xuloo?
Yow da nga tàggoo woon ne da ngay dem, doo bàyyi kii, dafa am lu ma koy wax. Kii kam kii.
Li nga koy wax laa bëgg a dégg.
Nee na yow woyaan rek nga nekkee ci télé bi. Ay caw laay ngay tudd yëpp encaissé nga bu yàgg. Caw laay kanam moom tamit du ñëw géew. Yow chaque jour nga tudd caw laay.
Bu ko lijjanti.
Ah.
Bu ko lijjanti.
Ah, jox ko.
Kooku social lay def ci dëkk bi. Ma gis lu baax li muy def ci dëkk bi. Dégg lu baax li muy def ci dëkk bi, moo tax ma di ko tudd.
Loolu nag nekkul débat bi, débat affaire kar la.
Kooku mooy Thiaw Sène ak Alassane.
Kon léegi bu ma waxee leneen loolu
di madame Sarr, madame Ablaye Diouf Sarr, di def lu baax, di def teraanga, mook jëkkëram ju baax jooju nga xam ne Yoff rek ko ñor.
Sa kar ñëw na ko.
Sama xar.
Sa kar ñëw na.
Sama xar de bu ñëwee bu ñëwul loolu sa yoon
Sa kar ñëw na, di ko topp di ko bantantoo boobu léegi.
Ana xar mi?
Yow yaa ngi fi taxaw.
Waaw, maa ngi taxaw.
Yaa ngi taxaw ba tey. Kii nii wax na ma dafa bëgg nangu sa jëkkër. Dem billaay mu ne ma kii jëkkër, mu ne sa dafa nopp sa jëkkër. Mu ne ma xanaa danga demoon këram. Dafa ñëw ah.
Dama ne laajuma la.
Loolu moo ma neex, ñàkk kersa bii nga may ñàkk kersa nii, boo xamoon ni ma nekkee. Mu ne yow sa jëkkër dafa bel, dafa boo.
Sama jëkkër nga ay bel ak yow.
Moom moo ko wax de, mu ne dafa nopp sa jëkkër kii càggala.
Ngay caga bu jigéen, ngay caga bu góor.
Koy wax loolu.
Yow.
Lii moo ma neex. Boo moytul sa dàll yi booy daanu càkkaaba kon kii kon càkkaaba kon ko dàllam yi e cameraman jëla dàll kii. Yow lu tax ngay bugg ay dàll kooke ni nga mel ne càkkaaba?
Waaye yow de sa xoju bii booy dee tey moo lay daaneel tey.
Ay tamit kaay yow sa pokotaan bii dafa kotteeku fii. Yëkkati yëkkati nga ko yëkkati bee kaay ni yëkkati bee.
Bàyyil kii.
Dafa kotteeku ba téema ni.
Bàyyil kii laa la wax.
Eh, du siire la, du xotteeku. Yére bi moo
Bàyyil jàmm yow, bàyyil kii.
Kotteeku.
Eh, bàyyil jàmm.
Dafa kotteeku.
Yow bàyyil kii.